Ayca bismillah, ma dikkati nag ci li ci seen yéene kaay revue de presse locale bi xëy ñoom ñëpp tiitre seen xëdu njëkk. Ki nga xam ne moom mooy le directeur général des SNHLM, Mamadou Diagne Sy Mbengue, mu mel ni kuy tontu nag ki nga xam ne moom mooy le maire Adama Sarr mi leen tuumaloon mook Tafa Mbengue. Deux Mbengue accusés, un Mbengue qui sort pour répondre. Mamadou Diagne Sy Mbengue mel ni kuy répondre si nga xam ne ñoom ñooy waa Central Afrique. Dem nañ ba leen wax sax ne ñoom Mamadou Diagne Sy Mbengue yemul dong itam ci tontu kese, dem na booy wax ne moom ki nga xam ne mooy Adama Sarr dinañ ko topp ci yoon, te bu boobaa na indi ay preuve si ñaar yi mu wax ne dañoo lotissé lu ñu moomut wala itam dañoo jaay alal jooju def ko suñu poste, te su boobaa bu mu wootee kenn ku ko gunge, te bu mu wootee gatsa gatsa. Waa MTV Pro mel ni kuy wax ne yéen kay xaay ma wax leen li xew. Ki nga xam ne moom mooy le directeur général des SNHLM dafa andi ay éclaircissement, ragg boppam ba mu set. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kër Massar Info ne yéen taxaw leen foofu ma wax leen, kii kay ramul si ragg boppam kese, la ñu ko tuumaal yëpp moom la jël sànni sa àll ba. Ñi nga xamante ni itam ñoom ñooy waa Nité TV international wala Nité TV national andil ñu la nga xamante ne lu doy waar la, mu ngi xewee fële nga xam ne moom mooy sa poste de santé bu Boune. Senelec ñoo fa jaar coupé courant ba, déjjati compteur bu yóbbu ko na facture yoo xamante ne kenn fayu ko. Gat sa gat sa bu ñu koy wax amoon na fële ca Kër Massar ay manifestation yu fa amoon, ñu dóor fa lacrymogène, benn femme nooyi ko daal di crise, ñu évacuer ko yóbbu ci hôpital. Waaye la ca gën a doy waar, ñun ñii nga xam ne ñooy waay Kër Massar Info, gat sa gat sa ba dafa dal suñu kaw, ndax suñu naataango ya fa demoon den filmer di def direct, te gendarme yaa nangu seen caméra ak seen trépied, jël ko yóbbu, ne leen ñëw leen jël su ko fële nga xam ne moom mooy ca brigade ba. Li am solo ba am solo mooy li ñu yéene kaay bi nga xam ne mooy KM Info wax mooy que ne Coupe d'Afrique ba Sénégal doon dem, dañ ñoo waxoon manko dem jëli ndam li, waaye léegi nag nekkatul manko jëli ndam li, manko dem jëli coupe bi la, ndax Sénégal dem na Coupe d'Afrique jël ndam li, demati CHAN Afrique jël ndam li, dem Coupe d'Afrique des beach soccer jël ndam li, dem li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des surdoués jël ndam li, dem Coupe d'Afrique U20 jël ndam li. Xanaa léegi nekkatul Coupe d'Afrique waaye Coupe des Sénégal.